Di ko jaale Sénégal yëpp, parce que ñëpp la naqari, ah, ñëpp la naqari, ñëpp la naqari. Lii daf fi war a jeex Sénégal. Rey bi bëri na, doy na war daal. Lii daf fi war a jeex. Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaari ko àjjana. Mais ñu def attention ci accusation yoo xam te duñ ko teg. Bon gars yi, démb nag moom Sénégal yeewoo nañ tiis bu metti quoi, mooy le danseur Aziz Dabala bi gaañu. Donc man daan naa ko suivre, ah, daan naa ko gis di ko suivre, mais ma seetaan interview bi mu mujjee def, mu mel ni dafa doon, mu mel ni ci biir waxam bi dafa am fu mu am na fu mu joxoñ, am na ko mu waxal. Mais damay gis ni depuis démb ci guddi bi ma xëyee ni damay seetaan ay vidéo yu bëri, nga gis ay nit naan nañu laaj diw, nañu xool diw, kii li mu wax ak li mu waxoon, ñii ne nañ samedi, ñii ne nañ lundi, ñii ne nañ dimanche. Gars yi, dama bëgg rek ñu bëri Sénégal ñu def attention bañ di accuser, surtout ay nit ñoom dañ daan ànd, ay nit ñu ko jege, ñoo xam te ne ay xaritam lañu woon. Démb journaliste Sénégal yi ñoo war a bàyyi nit nekk ci choc ñu koy tàllal micro. Nañ bàyyi nit nekk ci choc, nit nekk ci jafe-jafe choc, koo xam da nga daan ànd ak moom, am noo ko jegee, nga ñëw ñu ni dañ ko rey ak jarbaatam xawma, nga xam leen, jege leen. Nit nekk ci choc, des fois dangay gis koo xam te ni doomam dafa dee wala ay kii, ñu ñëw taxaw ci saa ci tàng-tàng bi tàllal la micro. Loolu la ñu war a bàyyi. Nit ñi aussi bàyyi di wax ak journaliste yi ci tàng-tàng bu ñu amee ay jafe-jafe, bu ñu amee choc, parce que ñoom ñëpp dañ nekk ci choc. Des fois nga gis nit mun na ko lundi, mun naa ko mardi laa ko mujjee jot wala dimanche, fekk ci choc la nekk moom, fàtte na sax kañ la ko mujjee jot. Léegi ci loolu nag mënoo koo jël naan diw bi, diw bi nañ ko laaj dara, dafa louche ni mu tontoo lii la wax. Nañ bàyyi yooyu di seede nit ci tàng-tàng, nañ bàyyi yooyu. Yii Pawlish rek laa ci wóolu ci tàng-tàng yu demee nii, boo ko laajee mu tontu la tontu boo xam te doo dellusiwaat ci moom. Nañu bàyyi bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe wala am yu demee nii rek, journaliste tàllal la micro nga wax. Nañ moytu yooyu. Ñun tamit sénégalais ñu bëree bëri bëri, gis naa ci ñu bëri ñu ngi naan diw ku ko laaj diw bii li mu wax fii nii. Munoo jël seede wala nga jël témoignage nii ci tàng-tàng lu de douleur bu mel nii nga bëgg ko juger. Nañ moytu loolu. Te enquête bi mi ngi woon ci polisu Pikine, waa Pikine ñoo ko yoroon, mais instant yi waa DIC ñoo ko jël. Lire naa ci journal Libération ñu ni DIC moo ko jël, tax DIC mi ngi ci piste. Donc suñu enquêteurs yi sont professionnels. Man leer na man du yàgg tuuti dañ jàpp ñi nga xam ne ñoo def lii. Mais nañ bàyyi di juger, nañ bàyyi di accuser doomu jàmbur, nañ bàyyi di taf photo doomu jàmbur ci yu demee nii di ci wax comme naan ku jigéen kooku ku ko laaj war na ci xam dara, xaritam bi ku ko laaj war na ci xam dara, parce que juste dafa def ay témoignage tàng-tàng bi sous le choc. Mën nga ni lundi, mën nga ni samedi laa ko mujjee jot, fekk dimanche nga ko mujjee jot, wala nga ni dimanche laa ko mujjee jot, fekk samedi la woon, fekk da nga nekk sous le choc. Nañ bàyyi di seede ci nit wala ci tàng-tàng ñuy accuser nit di wax yenn waxi, loolu baaxul. Di ko jaale Sénégal yëpp, parce que ñëpp la naqari, ah, ñëpp la naqari, ñëpp la naqari. Lii daf fi war a jeex Sénégal. Rey bi bëri na, doy na war daal. Lii daf fi war a jeex. Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaari ko àjjana. Mais ñu def attention ci accusation yoo xam te duñ ko teg.